Subhaanahu wa taala, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal xalif général des Mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Serigne Mountakha Bachir. Di ndokkeel nag mbokk jullit yëpp, rawatina nag communauté Mouride, ci bésu barki démb bi ñu doon fàttaliku sosuk yoonu Mouride, nekkoon 27 ci koor gi ci Mbàkke Kajoor. Da ngeen ci rajo yeeg ci télé yëpp, boroom xam-xam yi doon fàttaliku bés bu am solo boobu nga xam ne ni li wolof di wax rek ne lu yëngu la ko yëngu la ko ëpp doole. Kon ñu ciy ndokkeel mbokk jullit yëpp, ndax yaakaar naa ne sosu gi yoonu murit sosu ak defaru la ñeel képp ku ko yëg ak ku ko yëgul. Niñ ko waxee nag, ba koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi waxtaanee kilifa yu baax yi. Dem nañu Touba, dem nañu Njaasaan, dem nañu Tiwaawan, dem nañu fépp rek. Tey nag ñuy waxtaane Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yàlla na ko Yàlla fayal, yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Gànna Serigne Touba dafa woote, ñu wuyu si ko, mu am lu mu ñu tegal muy projet de société. Moom laa bëggoon nga ubbee bi sëñ bi wootee bañ wuyu si ko, lan la ñu tegal.
Papa, nga baal ma rek ma yokk ci rek benn question bu ndaw amaana pour accompagner li nga wax. Tey jii lan moo tax sëriñ bu tedd bi taxawal lii di yoonu murit?
Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Noo ngi dellu siwaat di nuyoo ni ñu ko tàmbalee woon léegi, di nuyu Cheikh Mamadul Muntaqa, di ko dollee ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp, di ko ñaanal kilifa diine yëpp, di beral ab nuyoo Alhaji Maam Cerno mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Serigne Cheikh Awa Balla, di sunu wayjur, di sunu kilifa, di nuyu jawrinam, di sunu wasila, di sunu wayjur Cheikh Mamadul Maxtaar ak mbooleem kilifa diine yëpp. Noo ngi leen di nuyu bu baax. Li ngeen tàmbalee muy laaj bu am solo, muy li tax sëñ bi taxawal yoonu murit ak bi ma ko taxawalee ci lan la ko taxawalee, muy lu am solo loo xam ne lu mat a fàttalee, lu mat a waxtaane la. Ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dana doy rek ci misaal, bi muy ñëw li ko andi mooy yeesal diine, yeesal lislaam rek moo ko taxoon a ñëw. Te yaakaar naa jàngkat yi dégg nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne bopp 100 at bu nekk Yàlla dana yónni kuy tajdiid, maanaam kuy yeesal li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon muy sunnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy bàyyi ko dafa joxe woon ndigalul nañ ko jottalil message am, kenn ku ci nekk sa kemtulaay kattan fa nga ca toll ak la nga ca man, ballighu anni walaw aaya. Loolu defe naa saxaaba yi déggoon nañ ko ba tisaaroo ci goxi àdduna bi. Loola tax na ba boo seetee yenn saxaaba yi seeni bàmmeel am na ci ñu seeni bàmmeel nekk Siin. Loolu lépp nag ngir tisaare daawa bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam andi woon, te suñu borom matal ko ci gërëm ko, jàpp diine l'islam muy diine jim reconnaître ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diina. Loolu bi mu amee ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ne alxulafaul arbaa daf ca la tàmbalee. Seydina Abu Bakr Siddiq day mel ni ginnaaw yonent bi mu fi bàyyi ko rek, xeex bi njëkk a taxaw ci jamonoy Seydina Abu Bakrin la, ñu koy tuddee xurubu ridda. Nga xam ne booba ñenn ci jullit ñi dañoo lànk ne dootuñu joxe asaka, te asaka di ponk boo xam ne boobu lislaam la. Seydina Abu Bakrin taxaw nag ci delloo si waat jullit ñi ci ponk boobu du dañe ci moom. Loolu wane na kon taxawaayu lislaam. Ba mu fa jógee, Seydina Omar ibnul Xataab nga xam ne mooy ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di al-Faruq, di koo xam ne dimension bu rëy la am, moom mi nga xam ne moom it dafa ñëw delloo si waat jullit ñi, amee waat taxawaay bu rëy. Gis nga ne ci xeex yooyu ak bañ message sul islam bi jàll ak noonante gi moo tax ñu faat ko, moom Seydina Omar tam nekk ñaareelu xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Seydina Ousmane it nga xam ne mi ñu koy faat am na 83 ans, nekk koo xam ne it taxawaay bu rëy la am ci lislaam, moom it ñu faat ko. Léegi bi loolu xewee nag, Seydina Ousmane, kon Seydina Ali moo war a toog nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Muawiya nga xam ne Dafa nekkoon gouverneur ca Cham, moom it gàntal bañ a nangoo jaayante ak Seyduna Aliyu ngir nañ leeral kan moo rey Ousmane. Loolu bokk na ci li tàmbali indi nag ay séparation, ay yëf di tàmbali xew. Loolu moo tax Seydina Aliyu moom it dem ba jàmmaarloo ak Seydina ak Muawiya ibn Abi Sufyaan, ñu jàmmaarloo ñoom ñaar le renk rek ngir l'islam mën a continuer, mën a taxaw. Defe naa jéem nañoo waxtaan ci seen biir ngir négocier, jafe na, ndax bu dee ci bi ñu dajee war a xeex xeex ba sonn di sàkk solution, kenn ku nekk sàkk na ndaw lu la teewal. Bu dee Muawiya, yaakaar naa Omar ibn al-As la, bu dee Seydina Ali, Moussa al-Ash'ari. Waaye taxul liñ bëgg mu am ba mujj ñu faat Seydina Ousmane, Seydina Ali. Te guddi gi ñuy rey Seydina Ali, ñetti complot la yoo xam ne dañu programmé rey Omar ibn al-As, programmé rey Muawiya ibn Abi Sufyaan, mais nag Seydina Ali lañu jot a rey. Bi mu fi bàyyi ko, Assane war a doon xalifa. Bi mu toogee ab diir, coow li gën a bari, mu bàyyi xalifa gi, bàyyee ko Muawiya ibn Abi Sufyaan. Kon loolu day mel ni ci la tàmbalee ay lu ci nekk di xew, di xew, di xew, l'islam di gën di wàcc si ba tabbi ci sunu sowu jant. Ay nit yi diine taxawal fi l'islam, di dugal fi l'islam, xeex l'islam ci ay jaasi, xeex ko ci joxe seeni bakkan. Mën nga ci tudd ñu bare bare ñoo xam ne kenn ku ci nekk taxaw na ngir défendre l'islam. Sunu mag yi démb yooyu, l'islam xam na leen. Loolu bi mu amee ba sëriñ bi feeñ ci Amadou Bamba ci atum 1270 war a doon 1853, ci la feeñ ci Mbakke Bawal. Feeñ nag ci askan woo xam ne askanu xam-xam la ak tedd nga, ndax boo ko toppee ci ndey ak baay day dellu ci rasulullahi. Maamam yëpp Asan la ak Sayyidatuna Fatima mi nga xam ne mooy way juru Asan ak Ousseynou. Kon boo ko toppee si lislaam day nekk ab sharif. Sëñ bi bi mu feeñee ci fekk ay maamam doon ay jihaadkat, ay wootekatu lislaam. Boo xoolee ku mel ni maam Maaram, ku mel ni maam Balla Aïcha, ku mel ni Serigne Bousso bi, ku mel ni ñoom ñooñu ñëpp di ay aw askanam, nit yi taxawal diine lañ, nit yi xeexal lislaam lañ, nekk nit yi xam-xam, nekk ay delluwaay yu wóor a wóor. Sëriñ bi it keppaaroo ci loolu, tàggatoo ci loolu. Kon moom bii bi mu nekk, environnement bi mu feeñee day nekk boo xam ne bii ilmi yi lay doon, muy béréb boo xam ne béréb bu xam-xam la, xam-xam rek la ñuy yittewoo. Bi sëñ bi jógee nag, dafa amul genn bëgg wala jenn yitte lu may jëm ci boroomam, ndax tëbul rek daal di taxawal yoonu murit. Bi mu feeñee ci ak njëlbeenam la tàmbali wone ci aw yoon wi nit di war a jaar, wone lu teel a wuute ak yeneen melokaan. Ndax defe naa ci histoire néew na nga dégg koo xam ne ci bi muy am juróom-ñaari at lay fanaane naafila. Te loolu dafa dégg wax joo xam ne way juróom soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso daana ko wax di leen ci delloo, te boobu waxtu ndaw la, naan leen min bi saalihin qiyaamu layl, gaa ñu baax ñi li ñu leen nawee woon mooy taxaw guddi di naafila. Loolu sëñ bi daf ko teel a dégg ba bu guddi masaa jot, booba dalagul jàng, waaye day taxaw na temm di naafila ba fajar, ngir teel a dégg wax jooju nga xam ne way juróom mi ngi koy wax. Nekk koo xam ne dafa teel a géeju ci xam-xam, ne ci keppaaru way juróom Xaadi Mamar Anta Sali mi nga xam ne mooy baayam, nekk Bahrul Ulum, nga xam ne baayam moo nekk université bi gën a rëy fii. Ñu baree bari ci yeneen turuqu suufiya yi jàngee nañ ci Serigne Mbakke Mor Anta Sali, ndax Bahrul Ulum namiril maa i mawruda la, kenn ci borom xam-xam yi waxoon nañu ko, muy Serigne Mamar Kan. Loolu bi mu amee, sëñ bi nekk ci keppaaru way juróom, ndax way juróom jàngalekat la, xutbu la, xawsu la. Waaye sëñ bi it sëñ te taxawal dara, ndax kilifaam a ngi dund, muy Serigne Mor Anta Sali, nga xam ne fu ñu mën di nekk day ne ci keppaaram, waaye ne ci daaraam di jàngaleel way juróom. Teel a wone it ci xam-xam lu yéeme, ndax ci waxtu daara yi way juróom ci la taalif téere yoo xam ne sëñ Mor Anta Sali ci boppam jàngal na ko ay doomam, ñu di ko jàngale ci biir daara ci. Loolu bi mu amee mu continuer, nga xam ne béréb yi way juróom nekk yépp, boo bi mu feeñee Mbakke Bawal, ñëw xuru Mbakke, dem Poroxaan, jóge Poroxaan dem Pataar, jóge Pataar ñëw Mbakke Kajoor. Fu ci nekk way juróom lay àndal, ndax way juróom moo nekkoon xaabi, moo nekkoon ko daan atteel Lat Joor. Waaye sëñ Mor dawul daw ñu bokk pay, maanaam benn dëkk, maanaam bu Lat Joor nekkee fii, fii lay nekk. Moo waral bi mu nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar, bu mu nekk Sugeer mu nekk Mbakke Kajoor. Léegi bu bisu atte bi jotee nag, mu ñëw atte sil ko, delluwaat, ndax sëriñu daara la woon. Waaye bi ñu demee ci 1300, ñu koy wax assis muy sësin di 1300 war a doon 1882, ndax assis mooy 1883, 1880, Du sori 80 81, ndax yoonu murit 1881 la jàpp 82 la taxaw. Bi way juróom di dund, amul dara lu muy taxawal, nee naa la amul dara lu muy bëgg, amul dara lu muy yëkkati. Keroog bi way juróom génnee àdduna, Serigne Mbakke Mor Anta Sali, ci dëkk bu ñuy wax Mbakke Kajoor. Bi mu génnee àdduna, way juróom batale woon na ñu yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Deqale, ñu andi ko Deqale. Keroog bi ñu ko dencee ba noppi, am na ku ñuy wax sëñ Ahmadou Ndumbe Mar Sill moo ko jullee, moo def discours woor waar nit ñi, delloo si leen, ne leen nag daal di woo sëñ bi, ana Ahmadou Bamba? Sëñ bi ñëw ba jege si mbooloo mi, mu ne ko noo ngi lay jaal sa way jur wi, waaye nag danoo bëgg bu noppee nu ànd dem ci buur bi fi nekk, nu jaal ko sa way jur, mu teg la béréb ba mu tegoon sa baay, te xam naa loolu njëkk rek laa ciy gis. Loolu defe naa noonu la ko sëñ bi Lamin Jóob Adaga ni nettalee. Sëñ bi ne ko maa ngi leen di sant ci mbirum tanziya, mbirum njaal mi moom maa ngi leen ci sant, waaye dox nag jëm ci benn buur bopp àdduna, malaaka yi seere ne maa ngi jëm ci ku dul Yàlla, jomb naa ko. Te boobu fanweeri at la am. Loolu andi na ñaari xaaj. Bii kuréel ne dafa dof, ndax dañ ko jàppe woon asafiya, ndax won gi won ginnaaw àdduna, won ñooñ ginnaaw àdduna, dëgmal Yàlla, di sori nit ñi. Ñii ne kat xel mee gàtt, ndax bii pouvoir ji daraja ju rëy, kenn ku ne bëgg a falu jege buur bi, ñu ne la kaay ñu dendal la ak moom, nga ne soxla woo, xel mi daal moo guddut. Ñi koy poussé ci muy demit, li tax sëñ Tuubaa it mbiram dafa lu ci nekk moo ko bindal boppam. Bii ñu ko waxee ne ko xel mi dafa gàtt, da ko bind. Bii ñu koy poussé ci ne ko jengal dem ci buur yi, da ko bind. Bii dafa wax ne qaalu safihun li kaw ni lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa arrahmani di qadari, qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadari. Nee nañu sama xel daa gàtt, damaa doyadi, ndax ñàkk a jëm ci liñ bëgg ak ñàkk a yittewoo kenn ku dul Yàlla ak ñàkk bëgg kenn ku dul borom bi. Nee na it sama xel dafa gàtt ngir soppi ko gis bokkulu maa ngi ñoom ay gisin, ñoom liñ gis ak li ma gis bokkul, kon sama xel dafa gàtt. Ñi koy proposé na ko demal ci wuuri àdduna it, nga dégg li mu wax: qaalu li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tughni kulla ma xiini, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayra al ilmi wa diini. Mooy ñi ngi may wax jàngal jëm ci wuur yi, ma ne leen déedéet, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te man yaari mbir rek la bëgg, mooy al ilmu wa diin, muy xam-xam ak diine. Loolu ba mu ko waxee da caa dolli nag leeral nit ñi ne leen ku dëgmal lii, won ginnaaw pouvoir yi, won ginnaaw mbooloo mi, des na la jéem a noggatu, jéem laa napp. Mu tegal leen lu leer: warastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Du ma ragal kenn man sëñ Tuubaa, du ma yaakaar kenn man Cheikhul Xadim, ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax bu ma ñàkkee Yàlla rek moo may jox, bu ma nekkee ci njaqare Yàlla rek moo ma fay génne. Te bëgg poñe xiitum àdduna ak bëgg ndombay tànk du ma jaral ma fekk wuuri àdduna yi nga xam ne seen ëtti ëtti seytaane la ma di ko fréquenté. Fa kayfa yab'aduni hubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Ñu ne ko kon daal xam naa sa dëddu àdduna gii daal xel mu gàtt la, ay ayib la. Mun in kaana aybe zuhdun fi xotaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini. Loolu moom moo ko waxal boppam. Loolu mi ngi am ci sësin ba mu demee ba asas di 1301, way juróom génn na àdduna, des na ci daara ji ab diir, maanaam mën nga jàpp rek at ak i weer yoo xam ne defaat na ci nag ab tournée boo xam ne dem na fi gànnaar, dem ci wé dëkk yu baree bari wër ko, lu jiitu demu gànnaar gu mujj gii mu demee woon. Ba mu dellu see nag la jot ndigal, maanaam sosu yoonu murit ndigal la. Sëñ Touba jékki-jékkiw rek créé, yorul ab association, yorul ab kuréel, du ay caaxaan, maanaam ndigal la lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci Serigne Touba. Loolu ni nga koy déggee mooy weeru koor la, 27 fan dañoo laylatul xadr ba ca suba ga, nga xam ne guddig laylatul xadr gi la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñul boppam. Mu shafaha nag la wax, maanaam amul benn kiiraay bu dox seen diggante, ndax shafaha nii la wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi ashabaka bil himma wala turabbi bi la sa faxat ayana kalaamu jadidan li hada al jiili. Yonent bi moo ne ko Ahmadu, booba sëñ bi day jàngale, sëriñu daara la, yor daara, mu ne ko soppil doxalin wi, bul yamate ci jàngale, maanaam mu tuxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya. Loolu aw tekkin la laaj, mooy lan? Xam nga dafa am lu ñuy tudde nazariya, am lu ñuy tudde tatbiqiya, am loo xam ne pratique la, am loo xam ne tawri la. Xam nga nit ki mën na lay jàngal, misaal chauffeur bi ñu jàngal code de la route, ki la ko jàngal fa mu toog la toog, mais yow boo respecté wul code de la route bi, mën nga cee def erreur, ndax ki la jàngal yóbbuwu la, danaa la awal nii rek, awal nii, mooy tout troisième position, nangam nangam. Moo loolu mooy jàngale. Sëñ bi nag sayqu tarqiya la, maanaam day ŋàbbu ci sa loxo yóbbu ca Yàlla. Moo tax ñu ne ko bàyyil njàngaleem kese mi te woote. Mu xëy ajjuma 27 fan yooyu dajale daara ji, boobu fees na dell. Mu ne leen ku njàngum kese rek andi woon, bés ni ki tey jot nga ndigalu dem seeti beneen sëriñ.
Waaye man araada maa araat na fal yasir bi sayrina. Koo xam ne li ma bëgg moom nga bëgg, doxeel ni may doxeel, ñëwal ñu dem. Bis boobu ko sëñ Tuubaa déclaré, li daara ji di xumb xumb, li mbooloo mi di bari bari, ajjuma ju ñetti nit a jébbalu sëñ Tuubaa. Man ñetti nit muy sëñ Adama Gueye, awwalu man amali bi Adama Gueye, sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam.